Loolu dina gën a dimbali bu baax a baax askan wa nga xam ñoo fa daal di nekkee. Kon peut-être mu ngi seq ay jéego ci lu soxal wàllu woowee ngir fexe ba li nga xam ni moom la ñu doon xaar ci moom, à ce que mu mën ko daal di matal.
C'est une bonne chose parce que Sénégal daf ko soxla fi nekk nii. Mais boo xoolee ministère boobu dafa nekk ministère de la Santé et de la Prévention. Donc bu ñu waxee prévention moo ëpp doole pratiquement, doonte woon ni dañu foog ni santé bi moo ëpp doole, parce que wolof nee na ku fegoo gën faju. Fegu moo gën faju. C'est-à-dire que dañu nekk ci benn espace boo xam ne tey même ministre bi yor lu jëm ci wàllu commerce ak consommation dafa coopérer ak ministre de la Santé ci wàllu consommation yi. Xalifa, produit bu nekk ngay gis Sénégal. Bu Ramadan bi jigesee nga dem Petersen, li ngay gis ay xeetu thon, ay xeetu viande yoo xamul fan la jóge, du am conservation bu baax, doo xam ni mu toll, ay xeetu boisson yoo xamul fu ñu ko defaree ak nu ñu ko defaree, du am conservation bu baax. Yooyu yëpp dafay impacter santé nit ki. D'ailleurs boo gisee maladie tey ni mu baree Sénégal, surtout, je touche du bois, yéen ci Yàlla musal nit, muy li ñuy wax woppi cancer. Même gouvernement bi bu ñu defee statistique daf leen di jaaxal, daf leen di jaaxal. Ñu war ci impliquer ñëpp, mais de toute façon bu ñu yaatalee bérébu fajukaay yi, c'est une bonne chose, mais bu ñu naw benn, parce que dañu fi fekk réew bu fënax, ay hôpital niveau 2 yoo xam ni construction ba centre de santé la woon. Ay centre de santé yu construction ba poste de santé la woon. Ay poste de santé yoo xam ni infirmier chef de poste ba dëkku fa parce que amu fa logement. Tey Sénégal fi mu toll, accouchement ni mu chéré Sénégal, war naa bañ a mën a bañ a demee noonu tey. Xool accouchement ni mu chéré tey Sénégal, mën na bañ a demee noonu. Santé de façon globale dafa cher Sénégal. Liggéeykat yi amuñu satisfaction ci diggante ak direction bi. Donc c'est vrai que c'est une bonne chose, mais xool itam fi góom yi nekk ñu koy saafara ndànk-ndànk, lu ci ama am solo la. Parce que mooy li Mody Niang di wax, nee na bi ñu falee président Diomaye le 25, moom le 26 bi nit ñiy jubilé, moom dafa tiit. Déet waaye lu tax mu ni parce que dama xam ni askan bi yaakaar bi ñu jiital ci Diomaye ak Sonko ak ni ñu leen bëggee, bu réalité wanee leneen lu bokkul ak li askan wi xaar. Mu ni loolu diis na diis goo xam ni te xamul luy xew suba, moom antanu ko. Mais man ko da ngaa wax rek tonton, mais du yow doon ñépp la. Moo tax nag dafa am fulla bu mu laaj, dafa am rapidité bu mu laaj, dafa am ay démarches yu mu laaj. Ministre yi foog ñuy génn, non seulement ñuy génn, mais ñuy déglu jàmbatu askan bi, c'est très important. Non seulement ñuy déglu jàmbatu askan bi, mais ñuy communiquer ak askan bi. Si je prends exemple ministre kii Sarré.
Moustapha Sarré.
Moustapha Sarré. Mais Moustapha Sarré mu ngi def liggéey bu jéggi dayoo. Mu ngi dem di xool tolluwaayu construction école de formation yi, fu sànc toll xam na ko. Loolu nit ñi ñu ngi koy gisal seen bopp. Ku mel ni El Hadj Malick Ndiaye, bi mu nekkee ministre des Transports, du xëy benn fan wala ñaari fan te gisoo ko mu nekk ci di bëgg jubbanti transport bi. Ba am na benn benn transporteur yi nekk ci système bi mënatuñ ko woon a sax supporter. Tey Sénégalais yi ñu ngi gis Mabouba Diagne, donte yenn saa yi mu dem ci foo xam ni dafay laaj taxaw seetlu, mais en tout cas mu ngi ci activité yu am solo yu baykat bi mu ngi koy gis, sàmmkat bi mu ngi koy gis, te mu ngi leen di déglu.
Toogul benn yoon.
Benn conseil bi ma am rek pour moom mooy à chaque fois muy déplacé wu dafay yóbbaale idée bi mu am wala nammateefu gouvernement bi. Te en général, pour nga wàccuwante ak li ñu la sas, da ngay déglu ñi ngay tabaxal pour jël seen jàmbat, valoriser ko, transformer ko mu nekk réalité. Mais réalité bi ngay yóbbu, yow mi nga xam ne fonctionnaire international nga woon, réalité bi ngay yóbbu day safaanoo lool ak réalité ki nekk ci suuf gi, ki nekk ci kaw gi. Mais n'empêche, xëy na bu amagul compatibilité ba léegi, waaye teewul ñu ngi koy gis muy def lu mu mën kemt lay kantanam.
Di ñaax ndaw ñi, di décrocher ay financement, di signer ay convention, ñu koy gis sur le terrain. Par contre, Cheikh Tidiane Dièye, ñu ngi koy gis sur le terrain, mais bàyyi dañu koy laaj lu mu ñu tontoogul. Amaguñu benn yoon satisfaction ci démarche bu Cheikh Tidiane Dièye. Bu ma kenn wax da ngaa yàkkamti, parce que waxuma ko mu dagg benn contrat, mais dañoo bëgg a xam contrat yi nan la tëddee.
Mu leer ci bopp Sénégalais yi.
Nit ñi xam nan la ñu signé contrat ak waa Sen'Eau, nu ñu signé contrat ak waa Aquatech, nu ñu signé contrat ak waa CO, nu ñu signé contrat ak waa Félix O, nu ñu signé contrat ak waa SEDER. Que ça soit très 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 clair. Loolu lañ ko laaj. Nañu def évaluation hydraulique. Li muy compliqué compliqué gëntu compliqué pêche. Tey bi ñuy rompre contrat Union européenne bi, waa Union européenne génnee di wax, ministre bi li muy teey teey, li muy ñàkk a ñàkk a pànk yépp, ministre de la pêche dafa génn publiquement tontu et indi ay précisions yu leer ni ñun li ñu wax Union européenne mooy balaa ñu procédé waat ci benn signature, dañuy def évaluation ba noppi, ba am résultat yi ba noppi. Mais loolu sañ na ko. Mais ñun li ñuy demander Cheikh Tidiane Dièye mooy mu def évaluation, parce que Aquatech mi ngi dagg boppu nit ñi. Wax naa ko démb, dinaa ko waxaat: premier ministre na xam ni am na ay gox Saalum yoo xam ni dañoo créer ay association yu tudd Dekkal Teen. Man bugguma dégg loolu ci nguuru Pastef. Nañu waxante dëgg, bugguma dégg mukk association Dekkal Teen. Te fi ñuy wax Dekkal Teen, Félix O ma nga fa di jox nit ñi ndox. Bu ndox mi baaxul, bu askan wa manifester, sous préfet wax gendarme ñu dem jàpp leen. Te ñun ay kaw kaw la ñu, ñemewuñu ay gendarme. Sous préfet yi nekk ci village yi, am na ci ñu dañuy acharné wu ci village waay. Yàlla mi ñu xam na ko, dañuy acharné wu ci kaw village waay. Te loolu du yoon. Ba ñu mujj taxawal benn association Dekkal Teen, mais ba léegi mënuñu am benn évaluation wala benn information ci nan la ñuy joxe société étrangère yi ndoxu Sénégal. Ministre de la santé bu def na jéego, Khalifa, mais tey garabu pharmacie dafa gën a cher. Sénégalais yi bëgg nañu xam suñu ay garab nga xam ni majorité bi France lay jógee. Xam naa moo tax président France moom bi mu wax daa seetuwul boppam. Bu dul woon Afrique, système pharmaceutique française bi du dox. Khalifa, nañu la wax ñaata milliards mooy jóge Afrique di dugg France ci médicament par an. Ñaata milliards? Sénégal gi kese kese kese, ay milliards moo fiy jógee di dugg France ci njaayu médicament, parce que li ëpp ci suñu médicament yu ñuy jëfandikoo, système pharmaceutique bi France lay jógee, ak benn benn réew comme ay Tunisie et cetera. Mais en tout cas France moo ci dominé. Nan la ñuy fexe ba garabu pharmacie yi wàññeeku? Xam nga li xaw a gën a garaaw mooy, Khalifa, tey garabu pharmacie bu yokkoo, daanaka doo ci sax bàyyi xel, daanaka doo ci sax rendre compte. Yow li nga xam ne mooy dem jënd sa ordonnance daal di ñëwaat. Ñenn ñoo ciy prudent, xaw a teylu ni bu ñu jëndee ordonnance bi, bu ñu koy jëndaat 100 francs yokku na ci wala 200 yokku na ci. Yooyu yëpp ministre bi na ci procédé, bàyyi ci xel ba nga xamante ni bii attente askan wi daañu fexee wàccuwante ak moom.
Voilà ce qui est important. Beneen bit bokk ca pa Bakel, comme ni ñu ko gisee, en tout cas projet bu ñu fa daal di samp, jagleel ko yenn ci ay localités yi nga xam ñoo fa daal di nekk. Loolu mën leen aider bu baax a baax, surtout que ñi nga xam ne bokkoon nañ ci ñi amoon ay jafe-jafe ci débordement bu fleuve Sénégal bi.
C'est une bonne chose quand même. Loolu gouvernement bi jéego bu am solo la ciy def, te villageois yi dañ ko soxla, ñi nekk ci collectivité territoriales yi dañ ko soxla. Et loolu dafa war a nekk rôle pratiquement collectivité territoriale bi. Khalifa, rare ngay gis ci ay maires yoo xam ni dañuy am ay projet di ci demander appui gouvernement bi pour mën a def ay réalisation pour les femmes, pour les jeunes, ci ay projets yoo xam ne dañ ko teg. Boo demee tey ci village, yenn saa yi nga gis benn projet, ñu ni dafa am telle ONG ou telle association bu ñëw ci gox bi pour def fa benn projet d'agricole boo xam ne jigéen ñi fa la ñuy dem pour bay tomate ou pour bay leneen ak leneen, wala dañuy jox jigéen bu nekk 10 ganaar pour mu yar. Benn projet la boo xam ni dañ leen a lebal kenn ku nekk 30 000 francs, léegi déwén nga koy fay.
Saa boo dugalee ginaar am bénéfice 5000 francs, nga dugal 2000 francs ci bor bi nga xam ni moom lañ la lebaloon. C'est-à-dire que yooyu ay xeetu projet la yoo xam ne dañu koy jox valeur bu fekkee c'est international. Mais bu fekkente ni bii national la, mun nañ ko bañ a jox valeur. Xam nga la moo tax? Parce que dañ ko miinul, dañ ko tàmmul. Ñaata ci ay maire ngay dégg ñu naan tabax nañu benn foyer des jeunes, tabax nañu benn centre de formation pour les femmes pour wàllu transformation, tabax nañu benn centre commercial. Par exemple, boo jëlee exemple mairie Malicounda, def nañu foyer des jeunes, def nañu fu ñuy former jigéen ñi, def nañu fu ñuy defee commercial. Mais ci en réalité fan la toll? Nañ la defal évaluation ba xam fan la toll. Nit ñi dañu bëgg ay projet, mais bu fekkente ni bii nag yow mi nekk maire bi taxawoo ci, ay ONG wala association internationale ñooy ñëw di la ko taxawal. Kon bu ci gouvernement bi dugalee loo xam, c'est une bonne chose. Te gis nga comme ni ko préfet bi waxee, ay projet la yoo xamante ni bii non seulement dina jàppale jigéen ñi, mais daf leen di may xëy. Xalifa, dafa am ñaar yu ñuy boole te bokkul: am fooy teg sa një ak am xaalis duñu benn. As gor suba bu xëyee war naa am fu muy dóore waar, te loolu moo jafe. Chantier ba lay dem, marché ba lay dem, boutique ba lay dem, bureau ba lay dem, mais de toute façon benn place la bu lay permettre nga gën a développer sa ay xalaat pour mën a amum koom-koom. Donc bu fekkee dañu tabax ay projets yoo xam ne dañu ko jagleel jigéen ñi, c'est une bonne chose. Loolu vision bu am solo la ci gouvernement bi pour nit ki am lu mu mënal boppam, surtout bu ñu ko décentraliser, yóbbu ko fu mel ni ay Kolda, yóbbu ko fu mel ni ay Bakel. Loolu te foofu Bakel, li tax projet yooyu yomb faa taxawal, Xalifa, dañu jël ci ndox mi nga xam ni moo fa nekkoon inondé, ñu fexe exploité waat ndox moomu, di ci jël di bay. Donc ci wàllu récolte, bu ñu leen accompagner ren, mun nañ def récolte foofu ci Bakel bu jéggi dayoo. Donc loolu vision bu am solo la ci gouvernement bi bu ñu war a tàccu, Xalifa.
Voilà, justement, bu ñu war a tàcc beneen nit bokk ci comme ni ñu ko gisee.